Difficulté yi day yokk wala du régler. Appareil étatique bi mi ngi dox ni mu war a doxee. Gars yi tamit dañ bàyyi ci yi ñuy def.
En tout cas, lii dafa mel ni daf leen koo jàppaloon quand même.
Non, question.
Et il a utilisé le mot honte plusieurs fois quand même.
Non, honte man nag, honte bi muy am mooy ci koo xam ne bu teyee nga weex, bu subaa nga ñuul. Waaw.
Barki démb da.
Waaw, bëkki démb ak démb ñoom nga doon tàccu, tey nga xëy di leen xas, te doxin bi changé wul de.
Réew mi.
Est-ce que du moom moo soppi doxalin? Y a quelque chose, ah, nañu wax lan la, mais nag Pa Matar Diallo, li ma la waxoon ci Ameth Ndoye laa lay wax rek. Man tortuosité moom du ma ci def lu ëpp, def naa ca lu ëpp 2 minutes fi mu ne nii te warul woon.
Te warul woon.
Waaye bien sûr, y a des sujets plus succulents wala plus intéressants que ça. Ndax xalaatam ci réew mi la bokk, le reste moom ça va quoi.
D'accord.
Ouais.
Alors ci wàllu justice la ji dem, Mouhamed Ndoye moom bàyyi nañ ko, waaye dañ koy mujj takkal li nga xam ne moom mooy bracelet électronique.
Bon, xam nga Ameth Ndoye.
Oui.
Bon, su ma liiree ci presse bi, d'après li ñu wax ni moom la wax ci biir enquête, damay jàpp ni il s'est débiné. Nit nag boo toogee ci télé en direct, ñëpp di la déglu, nga wax benn wax, ñu convoqué la, nga dem wax leneen, loolu moom yow la. Nee na waxul woon ak le premier ministre, il parlait au président de Pastef. Comme noonu la mujjee. Waaw, fa lillahi alhamdu, defaraat na wax ji. Nee na bi mu naan xaalis bi ñuy cotiser yëpp di ko dagg gars yi ci poste PM la jëm. Nee na waxul ak PM en tant que tel, mais comme il dispose di caisse politique ak ay salaire am yu mel noonu, maanaam expliqué na. Bañ takkal ko bracelet. Léegi nag je sais pas ba xam sequma ak moom nag la ma koy joxee ay conseil, mais nag na ci jógee xoolaat toogaayam, waxal sa xalaat ci réew mi ci nga bokk. Bu la neexee ne nangam ànd ma ci, mais encore une fois na tegu ci teggin. Bon, d'après li ma lire ci presse bi, dem na ba naan Ousmane Sonko daan na wax lu ne Macky Sall te kenn mësu koo convoqué. Mais je te corrige Ahmed, Ousmane Sonko mosoo dégg mu naan Macky Sall deewal. Wax ak Macky Sall bu tudd ci deewal, non, mosu ko def. Je suis désolé. Bi ci desit, Ousmane Sonko opposant la woon. Ahmed, opposant nga wala? Si tu es opposant, tu t'assumes étant opposant, nga wàcc ci terrain politique bi, ñu xam ne tu t'opposes. Yaa ngi dégg wax bi? Mais nag boo koy def, bi ci desit mooy li may faral di wax rek, nangam di defoon na ko daaw, taxul mu dagan benn ñaar li ko jig mun na laa bañ a jig. Bi ci desit, doo fi génnee nit fu ñu ne Ousmane Sonko jour tel daa saaga Macky Sall, saaga, wala mu wax tudd yaay Macky Sall, wala mu wax tudd papaay Macky Sall. Non, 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 daan na ko wax sa yorin bi nga yoree réew mi baaxul, ni ngay baale impôt yi baaxul, rapport sangam ni nga ko defee baaxul, nangam ak nangam, ci yooyu daan na ci nekk. Boo desee dernière vidéo bi Ousmane Sonko def ci Macky Sall, dem na ba di ko yedd naa ko nguur jarul lii, lii day mës a jeex, di ko wax yi mel noonu. Yaa ngi dégg? Kon liñ ci war a jàngee mooy politique mën na nekk, mais animosité bi mën na ñàkk. En fait di nga dem ba ñenn ñi far ak yow te am tuuti lu ñuy seet sax, dañuy dem ba ñoom si boppam bu ñu lay seetaan dootuñu xam nu ñuy def. Mi ngi noonu daal.
Oui, maa ngi doon lire sànq benn post bi nga xam ne, pas post sax, c'est une vidéo bi nga xam ne Ablaye Wilane moom moo ko def. Mais fan la ñu teg par exemple que Ousmane Sonko élection législative wala plutôt présidentielle yi di ñëw mënul bokk? Oui, moom mi ngi wax naan Sonko mënul bokk, moo tax mu bëgg indi fitna. Fitna ci woote meeting la wala ci lan la exactement?
Kan moo indi fitna?
Ablaye Wilane moo wax loolu.
Waaw, lan mooy fitna?
Lan mooy fitna? C'est la grande question.
Loolu kay lañ moom lañ ko war a laaj. Fitna.
Fitna.
Jamono ji ñu dund fitna de, émission bi ñu def nii dal nii di waxtaan amul woon de. Waaw.
Waaw, amul woon de.
Fitna. Liñ ko war a jëkk laaj ki mooy ban fitna la wax. Ousmane Sonko moo woote meeting, fitna la ci kenn? Xanaa ci ñoom. Ay Wilane nañu dimbali. Gis nga Alburax, man dama am benn affaire bu ma seetlu, est-ce que sénégalais seetlu nañ ko?
Mooy?
Bëgg ne bi ma gisee marche FDR ak ñi ñu àndal di wax ne dund gi daa cher. Ba xool visage yi.
Ñoom Khalifa.
Gis Khalifa. PS, parti socialiste.
Parti socialiste.
40 ans lañu yor réew mi, 40 ans.
Oui.
Nga xool à côté gis Abdou Mbow, après ma gis Babacar Gaye. PDS. Ma xool, xam la nga ci seetloo. Kon ñi yoroon réew mi 1960 ba 2024. Ñooy marché naan dund gi daa cher. Loolu nag sénégalais ñoo ci tiré seeni conclusion. Est-ce que seetlu nga wax bi?
Seetlu naa ko.
Soo goolee parti socialiste.
Oui.
Nguuru Ablaye Wade, nga teg ci bu Macky Sall, c'est de 1960 à 2024. Ñooñu ñooy dajaloo di marche. Lu ngeen di marche? Ñun dund gi daa cher. Ñun de def nañ fi, soo boolee 40 ans ak 24 ans.
Muy 64 ans. Réglé wuñu problème, waaye ñi fi ñëw daaw dañ ko war a réglé, dund gi daa cher, xaar kañ wo nañu woote marche. Ñooñu ñoo doon marche barki dem. Te li ma ci jaaxal mooy ñoom ñi ñu dénkoon réew mi ñoo gën a jekk réew mi. Te réew mi jekko, te problème yi doon marche ñoom fii lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi. Au contraire sax yéen ñi daa yokk. Contre oyofal ku ko fi indi?
Ñoom la de.
Ñoom ñoo ko fi indi ak li mu jural Sénégalais yëpp. Contre oyofal ci seen nguur, ñoom seen régime, ñoom ci la xalaat bi ñëwee, ci lañ ko tegee ci kaw ndoddu Sénégalais yi. Mu diis ci Sénégalais, ñoom ñu ko fi teg nekk fi 12 ans, ñii ñëw fi daaw ñu ne ñoo ko war a régler. Loolu Sénégalais yi nag ñoo ciy xalaat.
Khalifa dafa yaakaaraat ci nguur gi, wala plutôt dafa yaakaaraat ci réew mi que moom peut-être dina dem ba jiitewaat leen.
Kan ci?
Khalifa.
Ah, su yaakaaram de kenn du ko tere def.
Waaw.
Yaakaar moom ku ne sañ nga ko, waaye nag la nga yaakaar ndax dina amam déet, foofu la débat bi nekk. Ah.
Moom mii.
Xam nga Khalifa 2019 bi ñu waaj a egg, bon, dëgg la, Macky def na ay affaire am ba bokkul, mais Khalifa en politique, boo jëlee ses résultats électoraux, dafa yéeg wala dafa wàcc?
Khalifa.
Présidentielle yi passé ñaata la amoon?
Daa wàcc de.
Présidentielle passé ñaata la amoon? Taxaw bi mu jiite fi mu ne nii ñaata député la am?
Taxaw.
Taxaw instant amul député.
Taxaw amul député de.
Waaw, léegi yow yaa ngi jógoon ci tant de député, ñëw présidentielle am un virgule. Ah, xool ba xam da ngay yokkam da ngay wàññi. Opposition bi ñu doon marché keroog, boo leen dajale ñoom ñëpp ñaata pour cent lañ? Foofu la wax ji nekk. Abdou Mbow gëj naa gaje bureau de vote Thiès de.
Abdou.
Abdou Mbow. Abdou Mbow, Macky Sall moo désisté, moo démissionné poste, moo tax Abdou Mbow jàll nekk député. Loolu da nga koy fàttali Sénégalais, il est député par défaut.
Naru loon nekk député.
Parce que représentativité nationale bi ñu mujj def législative yi la, ñi ci participé te amuñu député ñoo doon woote. Moo tax bu ñu wootee ñu am problème mu gis ay nit. Suñ demee bu opposition di langaamu ci woote wu Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye nee na wootee ay wooteem la, parce que yëg na ni gars yi ngi koy bëgg a nangu ci loxoom. Nee na moom moo woote.
Moom moo woote.
Moo tax il a beaucoup insisté ci ni le 8 bi autorisation moom moo koy déposé, parce que bëggul gars yi di langaamu ci woote mi, parce que opposition bi essayé nañu woote mais demul. Li ci des nag, bon, kenn du leen ko bañal. Nit ko yeewu yaakaar ni mën ngaa nekk président Sénégal, loolu alburax ko ne sañ na ko.
Abdou Karim ci gars yi, ci Abdou Karim nañu langaam.
Ah, woote yi fi mujjee woote Abdou Karim la de. Boo wootee pour homosexualité, opposition bi ñooy ñëw wax.
C'est vrai hein, parce que bi ñu mujjee wootee ba ñuy foqati micro sans limite, je me rappelle très bien, daf na leen xaar leen ma dem julli ji ba ñëw.
Waaw.
Takkusaan.
Déedéet, même dernier ab woote bi, xam lu mu wax?
Waaw.
Bu ngeen paree ngeen dem ci plateau yi ñu yeggale, maanaam def relais affaire bi. Mais biñ paree le soir même, moom moo dem plateau jàkkaarloo, jàpp ni moom ci plateau bu mag bi moom moo fay dem. Abdou Karim instant mooy chef de l'opposition, moo jiite ñëpp. Khalifa nga naa ma Khalifa yaakaar jiite réew mi, dem ba Khalifa la nga ma ci woote wu Abdou Karim, nga naa ma Xrum Xax. Maa ngi koy nuyu, guerrier la nag. Non, guerrier la moom, mi ngi yëngal, au moins il ose.
Il ose quand même.
Non, mi ngi def kii ay affaire am, chef de l'opposition. Su ma ne moom damay créer parti wala mouvement comme gars yi fi nekk jéemuñu dara.
Ah, du créé ne fi mouvement, gars yi nag xaw ma bokk ci mouvement, da ngay politiquer suñu mouvement.
Gis naa seen point de presse bi, dem nañ sax bay jiiñante ay xaalis.
Waaw.
Leen teel na di rappel à l'ordre.
Teel na moom.
Ah, nañu def point de presse bu mujj bi de, nee na ñoom ñooy rappel à l'ordre, ñoom ñooy authentique bi, amul beneen.
Te gars yi Abdou Karim lañ xam.
Génne nañ ci Abdou Karim, génne nañ ci Abou Diallo, parce que dem nañ ba naan am na xaalis yi fa dugg yi ñuy defar t-shirt te gisatuñ ko. Waaye baax nañ dem ba ci kanam, lépp dina leer.
D'accord, seen rappel à l'ordre ngi noonu.
Loolu daal seeni mbiru bopp la.